Iran fayu na ginnaaw ay bombardement yu métti yi fa Américain ak Israël yi amal ci weekend bi. Dimanche 29 mars l'an 2026, Iran bombardé na ca Bi'r Sab ca Israël, bombardement yi métti yoo xam ne soo ba léegi ñu ngi fay taal bi, yàq na fa seen usines yu bari, usines yi nga xam ne ñoo leen defaral seen missile yi. Ginnaaw loolu, Iran wéyal na bombardement yi ca base américain bu nekk ca Arabie Saoudi, yàq na fa luy toll ak quatre avions yu am solo lool. Waaye lu yàggul dara sànq rek ñu ngi jot xibaar ni Iran wàcceewaat nañ beneen avion wu américain. Kon Iran li mu waxoon ni dina fayu ginnaaw bombardement yi ñu defoon ca Asfahan ak ca Tahran, mu ngi ci yoon wi di fayu, fayu goo xam ne foo natt solos rek weesu na ko. Waaye tam waa Hezbollah, ginnaaw opération terrestre bi nga xam ne moom la waa Israël amal ci sud Liban, ñoom it ñu ngi rey ci soldaar waa Israël yi kenn par kenn. Loolu nag tax na ay manifestation yu bari tàmbalee am foofu ca Israël. Waaye tam Donald Trump moom it mu ngi encaissé ci manifestation yooyu, ndax biir Amérique tam am na ay manifestation yi fa amoon ci samedi bi ñuy génn. Te manifestation yëpp lu ko wund mooy dañoo doyal sëkk ci guerre bi, contre nañ guerre bi, bëggatuñ ci dara, waaye seen dirigeants yi dëgër bopp rek ne dañuy guerre. Aussi yéen yi nga xam ne ñoom ñooy ay allié wu Iran yi nekk ca Yemen, ñu gën leen xam ci xarakatu Ansarullah, ginnaaw bañ soppee seen tur di Sababul Mu'min, ñoom nag dugg nañ ci guerre bi niki niñ ko xamee ci samedi bii ni génn, ci turu ki nga xam ne moom moo yor seen kàddu di Yahya Sari, ni ngeen ko gisee ci télé yi. Ñoom nag dugg nañ ci guerre bi ba tàmbali amal ay bombardement foofu ca Jérusalem. Waa Israël nag nee nañ loolu bettu leen, ñu ngi doon waajal Xuusi yi dugg ci guerre bi. Xuusi yooyu nag seen histoire lu yaatu la, ay chia lañ ñoom ak waa Iran, waaye ñoom nag am nañ tuuti différence, ndax ñoom ay chiatu zaydiya lañ, ñu ngi topp imam Zayd ibn Aliyin alayhi salaam. Des na dikk ci histoire am ak mazhab boobu naka la amee différence ak tuuti ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Iran di Isna Asariye. Ala kulli haal, ñoom ñëpp ahlul bayt lañ topp. Xuusi yoon yooyu nag benn mouvement la, benn xaraka la bu nekk ca Yemen, boo xam ne nag ñoom dañoo gëm ni nguur gi ñu ko war a yor mooy xaasimi yoon yi nga xam ne ñooy askanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donte ni loolu waroon ak li nga xam ne moom moo fa am. Ki ko sos di Badruddin al Xuusi, ginnaaw bañ ko faatee ci atum 2004, ci la doomam ji di Abdul Malik al Xuusi daal di koy wuutu. Ki yor seen kàddu mooy Yahya Sari mi ngeen di faral di gis muy génn di def communication yi. Ñoom nag dañoo contre régime bi nga xam ne moom moo fa nekk. Am na ay xeex yu jot a am foofu ca Yemen. Des na dikk ci beneen vidéo ci histoire Xuusi yu yi ngir ñu xam leen bu baax. Ñoom nag ay allié wu Iran lañ yu yàgg lool, donte ni bokkuñu nekk ay chiatu isna asariya, waaye ñoom ñëpp ay chia lañ, te ñoom ñëpp dañuy askanal ci ahlul bayt, waaye ñoom ay zaydiya lañ. Beneen ba ca toppit am na tuuti lu ñu wute rek ñoom ak chiat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Iran ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Hizballah yi nekk ca Liban. Waaye ala kulli haal, ñoom ñëpp ay allié lañ, ndax ñoom ñëpp bokk topp ahlul bayt. Ngi noonu ñi ñooy Xuusi yoone yi dugg nañ ci guerre bi, nga xam ne seen xaraka bi dip ba mu sosoo 1992 ba léegi ay allié lañ ci waa Iran, donte ni nag ñu ngi leen di classé ni mouvement terroriste la, comme ni ñuy waxee waa Hizballah ay terroriste lañ. Ñoom nag seen dugg ci guerre bi dina am beneen tournure bu mu am, ndax ñoom ak waa Arabie Saoudite di sunnite yi nekk Saoudie jubóowuñ bu baax ak yeneen sunnite yi leen wër. Loolu nag des na ci dëkk incha Allah. Kon nag jàpp leen ni lii moo xewagum ca Moyen-Orient, des na ci dëkk ci yeneen yaatal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.